Moustapha dellusi na ci am réewam gannaaw 10 at yum def ca Amérique. Waaye ba mu dellusee mu jaaxle lool, ndax fekk na waa dëkkam ak njabootu boppam gëm ay feet yoo xam ne lislaam xamut ci benn. Benn bis benn xaritam invité ko ci anniversaire bu muy defal doomam. Moustapha dem. Ba mu yeggee, mbooloo ma bari lool. Moustapha jóg di jël kàddu. Moustapha ni leen: "Man dey, ba ma nekkee Amérique, amoon naa fa benn waay bu ñuy wax Joseph. Joseph, ba mu yégee ni weer wi feeñ na, ñuy waajal tabaski, Joseph dafa jënd am xar mu mag ngir waajal tabaski gi. Joseph jënd paaka, defar ko ba mu jekk, denc ko di xaar bisu tabaski ñëw. Joseph jënd ay yére, xotti ko, ñawlu ko ba mu jekk, jox ak njabootam ni leen bésu tabaski nañu feetu. Ba bisu tabaski ñëwee, Joseph génne am xaram, rendi ko, fees ko, defar ko ba mu jekk, xaaj xar ma ñetti xaaj, jël benn xaaj ba jox ko soxnaam ni ko: 'Xaaj bii génnal nga séddale ko dëkkandoo yi kat, ndax loolu lu baax la.'" Am kenn ci mbooloo mi ku ni ko: "Waaw Moustapha, Joseph mi moom jullit la wala du ab jullit?" Moustapha ni ko: "Ay la yéwén, Joseph du ab jullit. Joseph day nasaraan la. Joseph gëmul sax Yàlla moo wàcce Alquraanul Karim. Joseph gëmul ni sax Yàlla moo yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam." Mbooloo mi yépp daal di jaaxle ni ko: "Waaw Moustapha, Moustapha nag yaa ngi ñuy bëgg a jaaxal. Kii nga xam ne du ab jullit, gëmut Alquraanul Karim, gëmul yonent bi alayhi salaatu wassalaam, naka lay sonnee di jënd am xar di waajal tabaski? Naka lay sonnee di jënd ay yére di ñëwal ak njabootam? Waaye Moustapha, bul ñu jaaxal kat." Moustapha ni leen: "Comme ni ngeen ko xamee rek, gëmu leen samay kàddu, ndax kat Joseph du ab jullit, Joseph nasaraan la. Kon yéen ci seen bopp war ngeen a bàyyi xel bu baax. Yéen ñii kat du ngeen ay nasaraan, ay jullit ngeen. Te fuñ leen fekk yéen a ngi gëstu ay feeti jàmbur di ko feetu. Moo xam ngeen di feetu anniversaire, moo xam ngeen di feetu 24 décembre wala sax 31 décembre wala fête des amours. Te na ngeen xam ni loolu du seen yoon nekkut ci. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku nuru nurulu aw nit, yow ak ñooma yem. Na ngeen ko bàyyi xel." Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi mooy bépp feet bu ñuy feetu ci sunu dund, nañu xool ndax Yàlla moo ñu ko digal am yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala lan moo tax ñu war ko feetu. Na ngeen xam ni kat 24 décembre du feetub jullit, 31 décembre it du feetub jullit, anniversaire du feetub jullit, Saint-Valentin du feetub jullit. Benn bu ci nekk rek nasaraan yi ñoo ko doon def, jullit ñenn ñi di leen ci roy. Te képp ku koy def, moo xam nga bëgg a bégal sa soxna mbaa say doom ngir roy ci nasaraan yi, jàppal ni yow ak nasaraan yi yéen a yem, ndax loolu mooy kàddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci képp kuy feetu feet goo xam ne ma ngi ko jële ca nasaraan ya.